Kafaaniya fegal na ma. Alqaadiru Yàlla muy aji xam kattan ji, wal muqtadiru tey aji xattan ji. Yàlla mi tudd alqaadiru al muqtadiru, tur Yàlla yi muy indi rek moo lay daane. Moo ma fegal maa la nga xam ne xaasuxoo làqu na ko moom Yàlla ji, moom Yàlla, minal xanaa il qadru ci coono dogal. Moo tax mu ne kafaaniya fegal na ma alqaadiru Yàlla muy aji am kattan ji, wal muqtadiru tey aji xattan ji, maa la nga xam ne xaasuxoo làqu na ko minal xanaa il qaddaru ci lépp loo xam ne coono dogalam la. Maanaam Yàlla lépp loo xam ne da koy dogal te bu ko tegee ci jëmmi doomu aadama mu jural ko ay coono, jural ko ay musiba ba tàbbal ko sax safara. Nafa dàq na moom Yàlla li xayri jihati mu jëm ci fudut sama wàll man Sëñ Tuubaa. Maasa a lépp loo xam ne dana ma naqari, lépp loo xam ne dana ma naqari rek Yàlla dàq na ko mu jëm ci fudut sama wàll. Allahu akbar. Nafa maliki maasa ani qabla ruxyatin. Moo tax mu ne nafa dàq na li xayri jihati mu jëm ci fudut sama wàll, moom Yàlla moo dàq maasa a lépp loo xam ne dana ma naqari, lépp lu may naqari rek Yàlla dàq mu jëm ci fudut sama wàll. Ki def loolu nag, ki dàq lépp lu may naqari mu jëm ci fudut sama wàll, kaafin mooy Yàlla mi nga xam ne mooy aji fekk ji. Kafaani fegal na ma kulla man lépp loo xam ne asaa lu ñaaw la. Faraxtu bégloo naa xayral xalqi ngën ci mbindeef te muy yonente bi, tafrihan ay mbégte yoo xam ne ya duum danañu sax dàkk. Ndax inni man Sëñ Tuubaa hibbun ab soppe laa laxoo ñeel yonente bi, waqillun ab xarit laa ba tey laxoo ñeel yonente bi, waaye nag waqadiim damay sax dàkk di ko liggéeyal ba tey. Moo tax bégloo naa ngën ci mbindeef ay mbégte yoo xam ne dañuy sax ba faw, ndax man xaritam laa, soppeem laa, waaye maay ci sax dàkk di ko liggéeyal, waaye maay ki gën a kawe ci ñu koy liggéeyal. Ne yasara dana yombalal ba faw lii ñeel ma alqadiiru Yàlla muy aji am kattan ji, dana ma yombalal maa taasara lépp loo xam ne dana jafe. Moo tax mu ne ko yasara dana yombalal moom Yàlla lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa alqadiiru Yàlla muy aji am kattan ji, dana ma yombalal Yàlla muy aji am kattan ji maa lépp loo xam ne taasara dana jafe ala si waaye wëlis ku dul man. Maanaam ku ko bëgg mu jafe, ku ko bëgg mu jafe, waaye man bu ma ko bëggee du jafe. Loolu nag man rek la nag. Te wa fasara moom Yàlla dana yombalal lii ñeel ma huddaa ak njub. Karamani teral na ma alkarimu Yàlla muy aji tedd ji, wal mukarrimu tey aji terale ji. Waaye nag waqaadi ni womatal na ma, mooy may na ma rek, waqaadi ni womatal na ma moom Yàlla bi sikri alquranam ja al mukarramu kada kuñ teral ka te muy jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wan waajaxani jëmale na ci man jamaalu baaqin taarub Yàlla muy aji des ji, naasixin tey aji jëriñu ji. Jublu na ma, jublu na ci man jamaalu baaqin taarub Yàlla muy aji des ji, naasixin tey aji jëriñ ji. Mooy Yàlla ak may teral rek, léegi Yàlla taaram bi rek may wax. Te wan xaada wommatu na wommatu coobarihu lii jëm ci man Sëñ Tuubaa albaqaa desam ga maxal ma naafee ànd ko njëriñam ya. Nasaxa nocci na, nocci mooy simbi lii jox ma man Sëñ Tuubaa albarakata barke. Kan moo ko def? Faahil ja mooy almuqtadiru Yàlla muy aji am kattan ji. Te walay sa yon hu du jublu mukk kaddarun ay nëx-nëx li janaa bi ñeel samay wàll.